Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci loo xamante nii de lu kiimaane la, lu xóot la, lu jan la, lu tond la. Mooy Sëriñ Basiiru Géey mi nga xam ne mën nañ wax Sëriñ Basiiru Géey alxuraan, te Yàlla wërsëgaleel ko alxuraan ci dënnam, waaye wërsëgale ko muy tasaare alxuraan ak di feeñal ñooñu alxuraan ak di sulli alxuraan. Boo xoolee phénomène bi muy liggéey, dëgg la, am na ñu wax ne ci réewi naar yi gisoon nañ ko ci, waaye lii ko ci Yàlla defal kiimaan moom day wane rek Sénégal ni alxuraan nekke seen cosaan. Nga xam ne réew mi boo koy tudd da ngay wax ne réewam jullit la, réew la moo xamante ni bu ñuy wax ñaanu mag ñu baax ñi fi nekkoon, mooy taalu jàng yi fi nekkoon, suuf si saf alxuraan lool, lin daan lekk saf lool, ñaq woo xamante ni dañ koo ñaq mu doon wu lew. Xam nga kuy jàng li gën ci liñ war a jàng di ko xam muy alxuraan, di liggéey ci li nga xam ne moo gën a lew ci lépp lu ñuy liggéey, muy mbay ak gor ak yett ak sàmm ak napp. Nga xam ne yooyu suuf si da koo saf ba lépp loo fi ji rek ci lu mel noonu, bu sa pas-pas dëgëree rek mu meññ. Boo xoolee Sëñ Basiru mi li mu fi feeñal ci kiimaan ci alxuraan, da ngay wax ndax dundam gi mënoon naa ñàkk wala lii mënoon naa ñàkk feeñ. Ndax bu feeñut woon daanaka da ngay kiimaane alxuraan yin lay wax, maanaam mën nga koo gëme ci Sëñ Basiru Géey mi lim fi feeñal ci ay kiimaan. Yenn saa mu feeñal la koo xamante ni dañ lay wax ne la silmaxa la gisut, koo xamante ni lim mokkale alxuraan mooy ab bànd lay teg ñu di déglu bànd ba ba mu jeex, boo léegi mu déglu ba ni la mokkale alxuraan. Di feeñal ñoo xamante ni ñu mënta wax lan, ñooña di mokkal alxuraan ba di ko bind ba di ko jàngale. Yenn saay mu feeñalal la koo xamante ni ku mage la, koo xamante ni danga naa kii moom jàppoon nga ne même bu mokkaloon war naa fëtt fi ñu toll, mu génneel la ko ci góor ak i jigéen. Sëñ Bas di sonn ci alxuraan noo xam ne néew na nag ñu ci mën a sonne noonu. Jóge fii di dem ba Casamance, dugg àll bi, ñu fa yori daara te amunu fu nu mën a defare seeni daara wala seeni wanag, mu fexe ba defaral leen ko. Di dugg ci biir àll Fuuta bi, di gis dëkk yoo xam ne danoo màkke jàkka, mu dajale dem ca dëkk yooyu ak demin ca dëkk ba, coono ba fa am ak jànkonteel ak ci waxtoom ak yépp, mu dem defaral leen jàkk ba ñépp teg seen bët. Yenn saay mu gis koo xamante ni danoo jàppoon ne moom alxuraan amu ci cër, mu dem lijjantil nu ko ba wane ne kooka ka ndekete ñi gën a am alxuraan, ñi ci Yàlla gën a defal ab cër ci la bokk. Xoola tey ku mel ne Sëñ Asan Sàll mi mu génne, nga xam ne tey moo tax mbir mu nekk daal xam naa ñaar baax na ca wala ñett ba ñeent, mooy way gi ngay am ci li ngay def, ak pas-pas bi nga ciy am, ak yéene ju baax ji nga ciy am, ak jubal gi nga ciy am ci mbir mi, ak jubal jubbanti jub, loolu ko ñu koy waxee jub, jubal ak jubbanti, loolu lim ci amee, Ba ca gën a tee yéeme nag mooy ak dëggu ci kanamu nit ñi. Koo xamante ni dangaa taxaw ne di nga ko wutal ab million ci benn fan, ñu xëy ñu jox la 3 million ak genn wàll, wutal kooko bérébu liggéeyukaay. Moo tax sëñ Bas alxuraan, moo tax alxuraan daal li sëñ borom waxoon ne maa koy wattu. Lii sëñ Bas di def dafa mel ni ci kiimaanu wattu alxuraan la. Ñoo xamante ni daanaka xañ na bu nu foñut woon alxuraan it, gis nañ leneen loo xam ne jàpp nañ ne moom ci leen gën a mën a am teraanga. Tey mu delloo si leen ba ñooñu seen xel nekkatul lu dul ci góorgóorlu ci alxuraan. Yenn saa yi nga fekk ay police yoo xam ne danga naa ñii xañ na seen alxuraan warata bënn wala talunu ko. Yenn saa yi mu fekkal la ñoo xam ne ay emprunté oto lan. Yenn saa yi mu fekkal la ñoo xamante ni dañuy bàyyi di jaay ndawal. Nga defe ne ñii kat ay caaxaankat rek, caaxaan rek a nekk seen bopp. Nga woote nag bis yoo xamante ni ñii woote bis ñépp ñépp ci Sénégal, kenn gënu la caa kumbale bis, kenn gënu la caa tedd bis. Te coono yan yi def ba nit ñi wuy si leen, yow defoo ko, ndax alxuraan moo lay wooteel ak sa pas-pas, sa xol. Waaye sellin wi nga xam ne ko koy defee, xam nga ak dëggu ak wóor. Sëñ Bass moo tax ci milliardaires yi la bokk de, milliardaire u sénégalais yi ci la sëñ Bass Gueye mi bokk. Mooy lan? Mooy ak jub ak dëggu, ndax liñ koy jox xol yi nangu di ko joxe. Xol yooyu ba noppi bu nangoo, xol yi bu nangoo te xamagunu, bu noppee bët yi gis ne lii kat ndekete liñ doon joxe moo nekk nii. Dara du ci fell, dara du ci jàdd, dara du ci ruus. Loolu nag ñi ko mën bariwul. Ku ci nekk nag mën ngaa natt ci sa bopp ci sëñ Basiiru Géey mi fan nga ci toll. Ah, ku ci bari nañu ci natt sama kalaas gi de, ku ci natt sa bopp moom da nga ci yées yées goo xam jéggi na dayo sax, moom jéggi na dayo. Kon nag sëñ Basiiru mi daal ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax lii muy def moom dëgg si yàlla lu rafet, lu taaral dëkk, lu taaral réew mi la, lu taaral Sénégal. Maanaam liggéey la boo xamante ni day mel ni yàlla da ko wërsëgal ne ko yow lii mooy sëb cër. Te sëñ Bass kat bu leen fàtte, mas naa ko invité, mu ne ma man bi may mokkal alxuraan ci Covid bi laa ko mokkale, tëju di jàng rek di jàng ba mokkalal sama bopp. Loolu xanaa moo gën a tey kiimaane. Yow mokkaloo ngir toog rek. Te sëñ Bass li yàqalu ko yeneeni liggéey yi mu war a def. Dangeen koy gis mu nekk ca tool ya, bu bay jotee mu bay, bu ruuj jotee mu ruuji, di taxawu ay daara yu bari yoo xamante ni moom léegi yoratut. Dana war a wax ambassadeuru alxuraan, ambassadeuru daara yi, maanaam avocat daara yi alxuraan yi. Te sëñ Bass fi ñu toll lu mu laaj rek ñu jox ko ko. Luy tax ñu jox ko ko mooy li muy laajal ak fi mu ko jëme ak dëggu gi muy mën a def. Loolu moo yéeme lool, du ko laaj rek ñu jox la. C'est te sëñ Bass lii moom xam naa bu dee mayit kiimaan la, kiimaan dëgg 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 la moom. Man de dama waaru moom yëg ne alxuraan daal sëñ bi ndekete ku jàppul ca buum gu sew googu, buum googu ñuy wax buuma xurwatul wusxa, li nga jàpp dëgërul de. Ah, sëñ Bass, xanaa li lay ñaanal yàlla guddal sa fan lool lool lool, wéral saw yaram lool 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 lool, àggale sa yéene bu baax a baax ak say xalaat ak sa njortu. Xam naa li nga njortal alxuraan ak li nga koy yéene ak li nga koy xalaatal ak li nga koy mébétal, ah, bu àggee ñu bari dinañ kii. Gis nga dem na ba mujj ne ñiy jàngale alxuraan nañ leen di may soxna. Bu nu jàpp ne manqué googu ñuy manqué xaalis ba tey ku nu ngoro mu dàq leen wala fu nu jëm ñu ne déedéet, xanaa day jàngale alxuraan. Nga xam ne xoolal sëñ Assane mi lim ko gàddul, lu toll li nit ñi jaarale ci loxoom ñu def ko ci, lim ko gàddul moo gën a rëy. Nee na ko dinaa fexe ba nga am soxna, weer wu dee dinaa la dugal ci daara di la fay man sama xaalisu bopp. Moo tax xoolal waa ji bi mu gàntoo, nga xam ne waa ji bu gàntuwul woon sëñ Bass da koy bàyyi rek muy xëy di dem di liggéeyi foofa. Bu bëggee nafar yenn saa yi mën naa am mu fëtt wala mu nekk ci yoon wi coono yi jàpp, waaye léegi ci alxuraan lay xëy, ci lay gont nekk ci ba noppi di am solde boo xam ne leer na ma ne mooy gën a woom boo muy tut solde bële.
Moo tax alxuraan kenn du ko dendaleeg leen. Moom koy da ngay jàpp rek, da nga koy jox sa lépp, mu soog laa jox tuuti. Waaye nag dina la féete foo xamante ni kenn mënu la faa féete. Alxuraan dina la féete foo xam. Xool sëñ Bass mi ni ko alxuraan yëkkatee rek. Fi mu toll, lu mu gën a teral alxuraan, gën koo liggéeyal alxuraan, di gën a yëkkati aw fanam, gën a yëkkati aw turam. Te pourtant ñu bare bare danoo defe noonu lu ñàkk fayda lay defe, ndax parce que ñaar mooy defin wi mu koy defe ak xoromu gi ci sëñ Bass am. Da ngay jàpp ne li muy def lu xaw a kii daal la, lu kii da ngay dégg ñu ne la, waaye léegi yëg nañ ne li muy def ndakate liggéeyal alxuraan la, ndakate liggéeyal. Kon sëñ Bass bari na ñuy wooye seen bopp naa xaadimul xurxaan ak xaadimul na kii, waaye sëñ Bass mii mooy xaadimul xuraan, kii mooy liggéeyal xurxaan. Yal na ko Yàlla fay. Dëgg dëgg suñu xol daal sedd ba xanaa dañ koy bàyyi ak alxuraan rek, mu féetewoo alxuraan. Alxuraan wéete ko gauche, féete ko droite, féete ko penku, féete ko saw, féete ko kaw, féete ko suuf. Yal na ko alxuraan gën a teral. Dafa am koo xoon lu am solo, sëñ Abdou Karim mii mu sëñ Fallilu, dafa bokk ci ñi dàq bind fii ci Sénégal. Moo koy nettalil boppam, ma dégg ko mu ne dafa mas a bind benn kaamil di ko yóbbul Alaaji Abdou Aziz. Nee na bi mu demee fekk ko fa, ka ko doon yóbbu nag ne ko nañ jaar ci sëñ Mansour mi, sëñ Mansour Sy borom daara ji. Nee na bi ñu jaaree ci buntu ginnaaw bi, kooku min kër ga, nee na ba mu ko joxee mbooloo mu bari la fa fekk. Nee na mu jox ko ko ne ko lii de sëñ Abdou Karim moo ko bind, doomi sëñ Fàllu ji. Nee na mu ubbi ko, xool xool, tàllal, ne xool leen, doomi Alaaji Fàllu Mbàkke ji moo bind alxuraan nii, xool leen ko, Abdou Karim moo bind alxuraan nii. Ne ko Abdou Karim, Karim yaa def nii, Karim, Karim dina la teral de. Ne ko Karim yaa def nii, Karim, Karim dina la teral de. Waaye ku yaakaar naa ne ku xool lool, waaye yow it di sëñ Bass, ah, Karim dina la teral de, Karim dina la teral de. Ngi ñaan teraanga jooju yàlla nañ ci jullit yépp jot suñu wàll. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel na ci mucc gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.